Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Aïcha, maa ngi nuyu di ziar ku ne xam ne ni maa ngi tey fi nga xamante ni moo Yëmbal Marin. Gis nga kii ma toogal tey, nee naa leen kenn la ci Yëmbal. Man dama koy boole ci monument yi parce que doo tudd Yëmbal te tuddoo ki nga xamante ni mooy borom nel bi, muy Mor Diarra. Maa moom nag amoon nañ fi histoire, am nu mu fi demee woon. Ah, tey dañoo ñëw pour yëngalaat.
Lu leer, waaw.
Ci loo ne, Mor?
Maa ngi nii Feuz, namm naa la, di nuyu si mbokk sénégalais, di nuyu mbokk internet yi ñëpp, di la ziar, di la jox sa wàccu waay, Feuz. Di la Am naa jàmm bu baax, Feuz.
Am nga jàmm?
Bu amee jàmm di la ko ñaanal.
Mais moom namm naa la nag.
Maa la raw, barki yonent bi, maa la raw. Booy bu leen def.
Mais nel bi ba léegi nii la demee.
Waaw booy, defal ndànk Feuz, nii dinañ yàq émission bi de. Booy, lii nga ko def sura booy, def ko sura booy, ma far.
Baal ko, baal ko, baal ko. Oh, Mor Diarra ngi nii, nee naa la maag moom ay jamono nii lañ ko daan doxalee, mais tey faaw ñu
Non booy, Poutine, booy, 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 non. Waaw, voilà, waaw, fii très bien, waaw. Ah Saloum, waxal ak sa élément yi waaye nag Saloum nag kër si.
Dëgg yàlla.
Ah waaw, kër si yow tamit, kër Saloum yow nag, xoolal sa élément yi waaye ah.
Ah vraiment, mais Mor, daa mel ni nel bi ba léegi de.
Ndel bi moo am bay rek neex nit ñi, ku si tàppul rek day mel ni yow mooy loolu. Ba nan bàyyi ndel bi nag, ah daa am borom.
Daa mel ni léegi ba léegi du fëq du bën.
Du ah yow tamit. Booy moo wax Mor Dambal waaye fooy sa émission bi tey narul neex de booy, bàyyi leen seen.
Gars yi tamit joxuñu
Booy booy, góor nga mooy góor, da ngaa yori dambal, doo tudd say dambal. Ah non non, waay waay, bul déborder.
Da ngay émission.
Dama émission waaw, bul yàq. Billaahi, mais Feuz namu naa la de.
Yaatoo na fii, mais ndel bi Mor daa mel, mais nag Mor, nel baa ngi am karaw.
Non, ndel bi par des fois lii nii ay saale ay coppati yu ndaw la rek de, du am karaw. Ndel bi moom mooy loolu moom. Waaw, du sëq. Du sëq de karaw moom, wax dëgg yàlla moo koy dégg feneen laa koy dégg, mais du si ndel xanaa naq. Moom bari le naa ko lool.
Boobu daal.
Li ma yor si naq bu nekkoon fi ma am dégaraate. Billaay, boobaa ma dégaraate ko de.
Sëq na, sëq na.
Sëq na, sëq na bay dama ko kërle sax.
Mais moo damay ñëw ci carrière bi. Benn jamono ñu gis sa ñëwaat ci làmb, dañ koo waxtaanee woon, mais bi nga ñëwee ba léegi waxaguñ ci loolu. Ma gis ci entraînement yu intense yi nga xamante ni ci nga nekk. Te ñëwoon nga amee arène nationale, mu am nu mu demee lan.
Nice. Waaw, ñëwoon na, defoon naa benn sortie arène nationale, yaa mu gën a xam, am ndam. Après ma ñëwaat, suñu borom xañ ma. Mais xam nga rek man maa déglu samay entourage, ku si mel ni Saloum ak Mor Fall, maa leen déglu bu baax, nekkaat samay entraînement. Mbër moom boo dee mbër nga moom gaan entraînement chaque jour da laa war, bu làmb ñëwee bu ñëwul yëpp, yaa ma gën a xam. Comme ni nga ko waxee rek, boo bokkee bu la nit ñi demee ba ràññee si làmb, waratoo fooyee sa carrière daal. Waaw, man loolu laa gis. Dëgg la, jëmm ji xeebu na trop, mais waroo mooy loolu daal, tur bi egg na fu ne. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais nga ñëwoon ci bébé Ama, xaw ma Ama Baldé, de premier combat, deuxième combat bi nga ñëw ci sa.
Non, Ama Baldé bi, Ama Baldé boo ko déggee, Ama Baldé bi à vie la. Ama man du sama mbër man sama papa la. Ama Baldé man mooy loolu man. Mais Sa Touba amaana damaa defar kóllëre rek, defal ma loo xam ne tamit nit musuma koo jàppalee si làmb, kon foog ma delloo ko njukkal bi. Mais Ama bi moom à vie la. Waaw, Ama bi moom wax dëgg yàlla à vie la, mais Sa Touba moom sama kóllëre la, wax dëgg yàlla mi ngi may jàppale, lu ma bëgg suba ba ngoon jot mi ngi si, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mais Ama Baldé moom à vie la moom, wax dëgg yàlla.
Ban tour mooy dem? Ah, Sa Touba mooy continuer.
Non, mais Mor Ama bi la, Mor Ama bi mooy dem. Mor Ama bi mooy dem, waaw. Mor Ama bi à vie la, barke yàlla.
Mais lan la gars yi wax boobu ba léegi gisuma?
Gars yi instant bi ni mooy loolu. Gars yi mbër yaa ngi fi, wax dëgg yàlla bàyyuma kenn. Ñi tolloog man classe daal, ñi tolloog man génération bari nañ. Ku ñëw rek jëflante yow. Ñi ma tolloog génération bari nañ. Modou Fëgala moo ngi fi, na ñëw ñu bëre bu dee.
Fëgala bu jàmm.
Barke Kooku moo wax la de, histoire laa lay wax. Man ak moom bokk nañ di bëre mbapat, mu bëre avant grand combat, mu bëre ko grand combat bi. Modou Feugeula du ma mas a yeb, kooku sama doom la. Waxam ju bari jooju mu nekk jàmm gën weej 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 am njaay indi jóob na ko batte ñëw ñu jëflante. Barki maam Seera Fall.
Non, meru Cité 205 mënoo ko.
Barki Serigne Touba, maa koy faj ba fajaale leneen lu ma warul faj man biir foofu. Lan la ren jàmm gën, jàmm gën yëmbal.
Yëmbal dër bi lu neex.
Déggoo lu ma la wax, jàmm gën yëmbal ren ku si deful sa xaalis yàq sa xaalis si leneen.
Mais foofu moom war nga faa.
Bu ma fa duggee day saf sap xat, moo tax ma bëgg Modou Feugeula. Man ak moom xamante nan bu baax. Nooy man bëgguma lu nooy, lu saf sap laa bëgg.
Est-ce que doo xool ñeneen?
Waaye noonu amul ku ma fay xool ku dul Modou Feugeula. Billaahi, Modou Feugeula seul.
Waaw.
Billaahi wallaahi, bu ñëwee ñu bëre.
Non, loolu man bu ñu may indilee avance sax du ma ko jël.
Ndax lan?
Modou Feugeula.
Feuz mooy góor, Modou Feugeula di góor, ñu war a jàkkaarloo jëflante, nga ne doo jël avance. Boobaa rek kon sama yaay moom ama juratul góor, kon góor jigéen bu góor la jur.
Mën nga ci moom dara.
Barki Serigne Touba, Modou Feugeula su ma delloo avance am, sama yaay jurul góor, góor jigéen bu jigéen la jur. Billaay walaay waa.
C'est të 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 ni ndel bi.
Way rey. Waaw, yow kenn du la wax.
Mais bu dul moom.
Bu dul moom, waa ñeneen ak ñeneen bari nañ fi. Ñami ñami moom naa ko may loolu bu ko Amadia daane ba pare ba léegi man ak moom règlement de compte la. Waaw, dama koy doggali.
Amadia daan ko nga dogale.
Booy kam mi ngi fi, ñun ñëpp ay génération. Yow li ma lay wax nii yëpp xam nga ne jaadu na. Waaw, yow yaa ma gën a xam.
Booy ka daa yóbbu bës.
Non, booy ka instant bi ni moom yóbbul bësu kenn, mooy bësu wes wes bi la yóbbu, waaye bësu borom del bi neexut a yóbbu de. Bii ku ko yab, ku ko yanu di nga ko yenneeku, daa dis gann. Barki maam Seera Fall, Mor Jaara ku ko yanu yenneeku ko, daa dis gann. Waaw, kenn du la wax yow.
Mais moom naka yëmbal, naka town bi, naka ndoxum cité bi, naka jàkka ja?
Waaw, jàkka ji, waaw, jàkka ji moom wax dëgg yàlla ñoom loolu lañu fi suñu borom may. Yàlla du amaana du si ñun sax. Nit tamit bu ko man damay gis nit ñi di ma juger lu bon, kii dafa mën a saaga, kii dafa def nii. Te man ama imaginer yow loolu nga may juger, man ma yow su ma la gënul gënoo ma. Ndax à l'âge de 2009 ba léegi maa tey suñ jumaa kon caabi ji maa koy net, waaye raxas morgo yi, raxas duus yi, te nit xamu ko si man. Boo dëkkul ak man doo ko mas a xam. Waaw, yëmbal tamit, waaw, yaa ma gën a xam, neex na, bëgg nañ ma, wax dëgg yàlla gore nan, mooy loolu kenn du la wax. Ndoxum siti gi nag maa ngi koy faj, wéragut.
Wér na Mor, ma gis nga def leer.
Non, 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 wéragul de. Sama yaay fa ne damaa naroon taxal benn xale, mais dana ma fajul sa siti gi ba pare.
Siti gi ba léegi Mor ak ni nga.
Wéragul de, siti gi wéragul de, mais nag ah siti gi dee ko dégg si loxo yi nii de, mais fii.
Yeggu fa.
Ah, as ndaw kañ.
Moom ndukumaan ci.
Ndaw mi as ndaw bokkul ci siti gi de, as ndaw bokku si ndaw.
De maa ngi doon tiit boobu ba léegi.
Mukk, ndaw a ngi yëngu di pour le nice. Billaay maa la ko wax Feuz.
Léegi yaa ngi am gel quand même.
Waaw, ay gel moom wax dëgg yàlla dama am ay gel ba fàtte seen tur yi. Wax dëgg yàlla, billaay jigéen ak jamono ji. Feuz bu yàlla moo ñu tim de, dama am ay gel ba fàtte seen tur yi. Man mii ngay seen man. Indi naa jigéen suñu kër bu présenté ko sama yaay, mu ne ma kii nobu la. Dalaa topp pour affaire de comédie ndax rafet taaru, te damaa rëy bët, xale yu neex laay képp. Lu leer laa la wax.
Ci borom ndel bi.
Billaay maa ngi nii de.
Du fokk du
bon ceey. Mais nag benn xale rek laa si nopp.
Kan nga ci noonu?
Non, kooku mënu maa tudd turam. Nobu ma nag de, mais man moom rek laa nopp. Damay tëdd di ko gént. Oh billaahi, ñuy lamour lu neex, sama xel di dem si moom.
Koy woowee Céline Dion.
Waaw, Céline Dion bi, pour que tu m'aimes encore, je te jetterai des ors pour que tu m'aimes encore. Je ferai mieux la magie pour les marabouts d'Afrique quoi.
Loolu moom eh ma chérie, xoolal, jëlal suñu avance de. Lii.
Waay, ndoxu siti gi ñu ngi koy traité, Feuz da ciy jàpp, day wér léegi. Waaw, yow nu mu demee nii yow? Waaw, jëlal dof bi. Waa yow tamit nag, ah ñu lamour ko ba mu neex, kenn du la wax. Surtout loolu waa te du wax nag Feuz, li ma gën a ñor mooy yow gis nga fi ñëw entraînement ni mu soree, te gis nga fi ma fekkoon. Dama bëgg di ñëw entraînement chaque jour, te yoruma mboto, yoruma dara. Gars yi nag ñoom saatu waa ku ko si dégg, boo ma jëndalee Jakarta sax may ñëw entraînement guddeeg bëccëg. Te di wax Saalum, Saalum suñu kër bëgg na may ñëw chaque jour, daf may kalaameeg samay nit sax naan moo du ñëw du entraînement, du ñëw entraînement. Moom mi ngay géttu xar ak ay nag Saalum di dof dof.
Jëndal ma.
Na jaay benn nag jëndal ma mboto ba pare mu may reeg wax Mor ñëwal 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 ñëwal. Waaye Saalum nag bu dee dëgg la, jaayal benn xar wala benn nag jëndal ma mboto ah.
Mooy yoon de, parce que foofu dafa sori.
Dafa sori torop. Billaahi da ngay dox a dox bu boo demee doo tal dara lu dul tëdd naan ndar ba fajar. Billaahi da ngay.
Yooyu mi ngi fi ba léegi, yooyu wéragul.
Mais tamit non, loolu wér, loolu wér, loolu wér. Wax dëgg yàlla mbayga gi ak omelette gi moom boo ko digalee moom tar mbar gi moom day yokk mbararararara.
Kii mooy Mor Diarra.
Kii mooy Feuz, kii mooy Feuz Info Sénégal, kii mooy Feuz. Yow ku la bañ yàlla na ko dëmm doxat mu dee. Eh kii mooy Feuz, neex a bokkal maa fi du tonni soos. Feuz a ngoog dina ma rey kii.
Mais Mor lii neex na.
Billaay wallaay wa taala, mais jàmm rek Sénégal comme ko yoruñu nan bari jàmm. Dëkk bi neexut, boo amul jàmm foo jëm.
Mënoo boole banque ak ndey xët-xët ak xol bu mu naqari, loolu métti wu dafa métti trop. Nit boo banque da ngay soulager kafre. Waaw, ku la gis sax xam ne kii mi ngi si jàmm, mais banque xët-xët moom jamono ji sama mbokku sénégalais yëpp laay waxal, dëkk bi neexul. Ku xëy na nga may sa waa kër jàmm, bu amul dépasse sax muñal te Yàlla tax. Dëkk bee te xewee noonu, na ñaanalante jàmm daal lan fi mën a am. Comme que xaalis amul, na ñëpp yéenalante jàmm. Waaw, ñu am jàmm.
Mais li ngay daj si écurie.
Waa écurie bi, waaw, mi ngi nii, ku ñëwul mënoo xam, mais barki Seydina Mouhamed, écurie Yëmbal Marin fii boo yëpp ay daj dëgg. Keroog rek Sigil confirmé na affaire yi, Sigil confirmé na affaire yi bu baax a baax a baax. Te xam naa beneen combat bu mag bi si topp moom, Diop 2 bi moom. Waaw, boobu kenn du la wax sax, boobu jërëgul nekk fii di wax. Boo si teelee commentaire, wax ji day teel a bari. Nan bàyyi ba mu ñëw, wala noonu la demee nag.
Xale jël nañ avance.
Waaw, xale waaw, yàgg nañ jël avance jël. Sigil lan la da ngay cant. Sigil nee na day cant Chicago samedi. Mi ngi si woo Baye Fall yeeg Yaay Fall yeeg maire yeeg paa yeeg xale yeeg ñépp. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwul kenn. Sigil nee na mi ngi woo ñépp, yéen ñëpp woo naa leen, ñëw leen jàppale Sigil. Waaw, borom ndam lu rëy li, waaw.
Aïcha, tàgg.
Waaw, di bu may tàggatoo moom, sama yaay laay njëkkee di ko wax: yaay, je t'aime, maman, je t'aime beaucoup, je ne jamais depuis toi tu m'as donné la vie. Di wax ñaanal sama mag Tonnerre, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal sama am di jàmm yi, di ñaanal ñoom Jaas Ndar Ndar, di ñaanal ñoom Lamine Diop, di ñaanal ñoom As Ndaw, ñoom Moussa Gueye, ñoom Pulla Niim nga Andrias Bamba ma dëggeen ñas. Man daal bàyyi ma kenn, ku lim da ngay juum. Di moo VIP nag, dama bëgg ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, Feuz sarax ma rek lii, man maa la ko ñaan. Feuz, lii boo ma ko génneel, bàyyi naa la àddina ak alaxira. Sama téléphone keroog dafa toj, dafa toj. Booy bu leen ree waay, booy fu la laay wax nag. Booy, sama téléphone wa, booy, sama téléphone dafa toj keroog si feeraay bi. Moo VIP, borom téléphone authentique yi, ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, borom iPhone yu baax yi, Feuz waxu mu may ma téléphone te Yàlla tax. Yéen seen gémmañ barke na loo leen wax.
Momo VIP, lii mbër waru koo yor, parce que nee naa la ku bëgg fii Yëmbal mala nga yëbëg si Sénégal, macha Allah, soo ko seetaanee sa xol day sedd. Mais lii du yoon. Momo, dimbali ñu nga jox ñu téléphone.
Doomu ndey Daam Diop. Billaahi, borom Yëmbal daam, borom AAD daam, maa lay sant bu baax. Mais waxal ak moo VIP ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba na ma may téléphone. Keroog defal na ma teraanga, mais téléphone moo ma ko dàqal. Feuz, waxal ak moom te Yàlla tax.
Dafa war a di TikTok, di sinap ba pare. Bu amee combat daf maa war a envoyé affiche bi tamit. Kii mooy Mor Diarra. Momo, may ñu téléphone, lii neexu.
Waaw, yow tamit, waaw.
Lii neexu ma. Momo, may ñu téléphone.
Momo nag, yow tamit, li boo gisee xanaa sa yaram dina daw.
11 Pro Max rek baax na, après nga doobal.
Loo ma jox baax na, man naa WhatsApp rek di sinap, di seetaan sa Waaw, par des fois yow istikër yeeg ñoom seen yaa ma gën a xam ki njambaxee ni.
Mu Rosa envoyé la ko. Jërë ngeen jëf.